اهدي جميعنا الصراط المستقيم.
وبسهيح كلنا بلا سخيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki ittihaadu atbaa'il xadim li taawuni wa tamassuki bi diinil qawim, fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Moustapha mi jëwriñu liggéey bi nee na ginnaaw bu mu leen nuyoo, sant leen ci taxawaay yi, ñaanal leen itam tawféexi sunu boroom ak yërmandeem ak njëggalam, mi ngi jox ndigal bureau fédéral ak mboolem secrétariat yi aju ci moom, muy adulte ak femme ak jeune, ak mboolem commission technique yi ak section yi ak sous section yi ak daayira yi, ñu tàmbaliwaat liggéey bi nañ ko daan defee, te sàmmonte bu baax nag ak mesure de barrière yi nga xamante ni moom lañ waa santé teg ci aar sunu bopp ak aar ñi ñuy jëflanteel, ci bañu loru bañ a lore. Mboolem matuwaay yi mu laaj nañ ko jël boole ko ci biir liggéey bi. Mi ngi ñaan ci Yàlla sunu boroom mu jële fi mbas mi barkeb Sëriñ Tuuba. Mi ngi ñaan ci sunu boroom kenn bañ cee loru, Yàlla na ko sunu boroom jeexal ci nu mu gën a gaawe. Waaye mi ngi soññe ci liggéey bi, ñu daal di ciy jublu ci soññe renouvellement yi ak lu jëm ci wàccaay yi activité liggéey bi. Mi ngi ci ñaanal ñu daje ci ak tawféex yi sunu borom ak jàppandal ak ngërëmal Sëriñ Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nii ngeen def rek la.
Nii ngeen def rek la.
Du neneen.
Du neneen.
Te du maa ngi koy door a xam ci yéen.
Nee na te du mi ngi koy door a xam ci yéen.
Ba ma ko yàggee xool yàgg na.
Ba mu ko dalee xool yàgg na.
Li nga xam ne moom la Yàlla bëgg.
Li nga xam ne moom la Yàlla bëgg.
Te mun la ñàkk.
Te mënta ñàkk.
Li la yonent bi bëgg.
Li la yonent bi bëgg.
Li sëriñ bi bëgg.
Li sëriñ bi bëgg.
Mooy nii ngeen aadawoo baaxoo.
Mooy nii ngeen aadawoo baaxoo ko.
Booloo àndandoo.
Booloo àndandoo.
Dëggu.
Dëggu.
Pëseefu.
Paseefu.
Amuk dogu.
Amuk dogu.
Loolu rek lañ mën laa mas a xam ci yéen.
Nee na loolu rek la mas a xam ci yéen.
Yàgg naa koo xalaat ci yéen itam.
Te yàgg na koo xalaat ci yéen itam.
Naa ko xemmeem ci yoon bi yëpp.
Yàgg na koo xemmem ci yoon wi yëpp.